Ñu ngi lay fay Idi, di la ziar, di la wax ni naka jàmm ji. Maa ngi ziar sama gaay yëpp, cat ba cat, bàyyiwuma kenn. Ziar ñëpp, bëgg ñëpp. Ziar sama gaay yi ma àndal fii, Seck Ndaanaan, armée général Aziz Ndoy vitamine. Ma leen ñaanal seen combat yi ñu jëm, Yàlla may leen ndam lu sedd guy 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 ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñun fii lañ nekk rek, ñu ngi fii chaque jour.
Sa diggante Boy Sylla moo waral ngay teg yow dafa am leneen nekk sa kanam bokk na Boy Sylla.
Waaw. Waaw, xam nga tey bu doon benn combat la rek laay bëre bàyyi, kon du ma bëre. Boo gisee lii maanaam ca kaw ca kanam, te moom teguma sama bët sax si moom, incha Allahu rabbi. Des na ay ñeneen ak ñeneen xëy na moom.
Pour l'instant sa bët si moom la nekk ndax avance nga lekk.
Waaw, dama koy tracé mu jàll, incha Allahu rabbi, du yàgg. Dama koy jàpp daan ko mu jeex. Moom taxumaa jug. Li may entraîné du pour moom. Gis nga mafia bi may àndal, liggéey rek lañ xam.
Mafia bi nga àndal fu ñu mënta ñëw ci ginnaaw saako la ñuy yem.
Waaw.
Yow la ak Boy Sylla ci biir géew bi te li ngay liggéey pour l'instant pour moom la.
Waaw, xam nga làmb wàllu teen la, ci pind ba nga yem.
Toujours pind bi ngay
Kon dèjà kon yaakaar naa ne loolu xam naa ko bu yàgg. Te mooy que ni Sylla fu mu taxaw fa laa koy fekk. Bu bëree ma duma ko, su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko.
Li ngay wax loo gëm la wala looy wax la nii rek?
Loolu moo am si man. Man du ma tricher Idi, man du ma tricher. Jàpp daan wala duma daan dem sama yoon.
Ngeen bokk journée yéen ñaar.
Waaw.
Mu daan taxaw, nga daan taxaw.
Waaw, xoolal sama combat bu gën a gaaw.
Combat moo gën a gaaw sa combat.
Moo gën a gaaw. Man sama combat maak moom mooy gën a gaaw bu sama bopp, incha Allah.
Bi ngay bëreeg Teex Jël.
Waaw.
Moom mi ngi bëreeg Caatu Santana.
Waaw.
Mu daan Caatu Santana 13 secondes. Yow nga bëreeg Teex Jël dem di bu yàgg nga xool.
Non, doo xool diiraa bi, xam nga lan ngay xool? Songo bi. Teq jël dañoo pare, dañoo arbitre bi daa soufflé, mu arrière ba génn géew bi. Daa taxaw ba mu neex ko, daa taxaw ba mu neex ko, arrière génn géew bi, jat ba doyal. Waaw, jat ba doyal, ñëw jël avertissement, ma daan ko. Songo bi ngay xool, fi ñu léewtoo ak fi ñu jàppante matul loolu.
Sa diggante Teex Jël, combat bi ni mu mel seen du leen sa diggante Boy Sylla mel noonu.
Bu ko raw te day gën a gaaw. Bu Boy Sylla bi mooy gën a gaaw. Su ma ko jàppee mu jeex, su taxawee ma duma ko.
Yéen ñaar ñëpp du ngeen ay xeexkat de bëri.
Waaw, mais bi yoon moom dama kaa bëgg a duma.
Est-ce que li ngay wax nii bu jour ba?
Yow xam nga ne man amuma tànk ginnaaw te amul lu may ragal. Waaw, bar bi soufflé, bu taxawee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Kooku maa la ko wax.
Ndax keroog tase nañ arène nationale, mu ne ragal a tax ñëwoo.
Non, xamul woon ci lu ma nekkoon. Moom na wax lool rek, mais xamul ci lu ma nekkoon.
Nee na ragal moo tax ñëwoo.
Waaw, bu ko neexee mu wax lool, mais xamul ci lu ma nekkoon. Waaw, man daal maa ngi koy ñaanal jour ba mu ñëw taxaw ma jàpp ko, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Na taxaw dëggal boppam te bàyyi la affaire yooyu muy def di arrière jëmale suba ginnaaw suba, dem fii dem fee latéral, affaire ami mbàkka caam yooyu. Góor boo jëlee avance am, mbër boo jëlee avance am muy sa moroom, da ngay taxaw dëggal sa bopp bëreeg moom. Xam nga lu ma koy ñaan? Na dëggal boppam taxaw rek.
Moom ku ko xam-xam ne day samp jaaga.
Waaye fii la fekk baax. Yow xam nga ma bu baax. Fii la fekk, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex.
Moom seeti naa ko, mu ne ma Pulum Junior combat yu xeex yëpp daa ñàkk.
Bii du ci bokk, incha Allah rabbi. Bii moom du ci bokk. Moom bu yow mu lafu ne xam ne pare na ci làmb ci. Jëru sax muy sonal boppam.
Mais bi mu lay jël yow taxaw ki tax bu la daane dina ko wax.
Ah waaw, mbër moom mbër yëpp la. Tey su ma bëree kii, su may bëree kii, dama naan su ma daanee kii, kee laa bëgg a bëreel. Mooy tax sax nga mën a egg fi nga jëm. Loolu du ma ko ci balaame, am na si droit. Mais man li ma liggéey du pour moom.
Li nga liggéey du pour moom. Pourquoi loolu?
Pourquoi?
Pourquoi li nga liggéey du pour moom?
Waaw, parce que
awa def leen le 19 journée Jax.
Waaw, loolu dëgg la, mais du tee dama koy tracé jàll. Dama koy tracé jàll. Man moom sama li ma leen wax rek, fii rond point la, ku ñëw rek ma baraage la nga jàll. Leer laa la wax. Boy Sila moo la gën a xam ni am na combat. Moom xam na loolu.
Waaye yow tamit am nga combat.
Waaw, am naa combat parce que moom laay bëreel. Waaw, mais sama bët xool na feneen.
Mu ne moom ci xeex da lay wili pande, ci bëre waxaale wuñ.
Waaw, léegi nañ xaar loolu. Nee na day xeex, day bëre. Moom daal na dëggal boppam te bàyyi arrière am boobu muy def. Waxal ma ko loolu nag, nekk arrière bi na ko bàyyi te taxaw. Waaw, Boy Sila, na nga taxaw dëggal sa bopp, bul arrière. Comme que yow sa lamb yëpp da ngaa arrière.
Bu taxee dëggal boppam.
Ma duma ko daan ko.
Bu xeexee.
Ma duma ko daan ko.
Bu bëree.
Ma duma ko daan ko.
Journée bi le 19 nekk diggante Talfa
ak Jaasi Pël, waaw.
Jax tëggu ko ci wàllu mobilisation.
Waaw, pare nañ ci côté yëpp. Waaw, ñun dañoo pare démb, tey soog a ñëw. Sama booy, sama waa dëkk ñëpp tout, bàyyi ma kenn. Booy Cité Sonatel yi, ñoom Seex, ñoom As, ah gaa yëpp, ñoom Pape Maguette, waa benn barak, waa Yëmbal, Malika, Kër Massar, tout gaa yëpp ñu ngi mobilisé wu di xaar. Waa Asecna, Cité Sonatel, ñëpp ñu ngi xaar. Bis bi jot na rek, mooy dem nañ, pare nañ, loolu yàgg na. Lu leer laa la wax. Promoteur bi Jax, ñi ko ñaanal lu mu man ren, bu déwénee yàlla na man lu ko raw. Di ñaanal As, yàlla bàyyi ko fi suñ kanam. Di ñaanal Matar Ndiaye sama manager, yàlla bàyyi leen fi ba sa kanam, ñu jàppale gars yi. Jax mi ngi may soog a tëgg, waaw. Waaw, di ko ñaanal nag li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal, waaw.
Wàllum violence, xale yi supporter yi ñuy def loolu.
Waaw, man moom samay supporter ay noble lañ. Man moom samay supporter ay noble lañ. Tiset yu cher la ñuy jënd, dagg seen bee, sañse ba rafet, toog ci kaw. Yaa ma gën a xam, man samay supporter noble lañ, man tiituma leen, waaw.
Soo xoolee fan yi ñu génn nii, mbër yi bëri woon journée boobu yëpp dañ leen convoqué.
Waaw.
Question discipline, est-ce que yaa ngi sóor loolu say supporter nga toog ñaax leen ci loolu?
Waaw, loolu ñoom dañ koy gisal seen bopp, te man damay waxtaan ak ñoom chaque jour. Ñoom réunion bu ñu am, man damay dem toog, damay fekke réunion yi ñuy def yëpp, dama koy fekkee. Te saa bu ñëwee man loolu laa leen wax: xuloo wuñ, xeexuñu, yéen yëngal leen ci kaw, ma dem ci suuf, jàpp daan, ñu dem ñibbi. Man loolu laa xam. Te samay supporter mosoo dégg ñu ne ñu convoqué ma fenn, te incha Allah duñu ma mës a convoqué parce que ay noobu laa yor, waaw. Waaw, di woo sama gars yi ma àndal yëpp, xam nga ne lii dafa neex quoi, waa mafia bi. Waaw, Ndoye, yàlla na ko yàlla may ndam lu sedd guy ci Vito armée, yàlla na ko yàlla may ndam ci mbay guy gi Seck Ndaanaan général champion mag bi. Di koy ñaanal ñoom ñëpp, Aziz, di leen ñaanal ñoom ñëpp lu ñu bëgg ñoo xam, yàlla leen ko yàlla defal. Di woo sama waa dëkk, waa Kër Sëñ Daam Thiar, Roy Yaxañey, Kër Ibra Mband Pal, Ndëngur Fall, ah di woo waa Ngi Fall, waa Tayba, waa Jaaxa, ñëpp maa ngi leen di woo, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di woo Cheikh Fall, di woo Pape Gueye, Talla Gueye, ah di woo Birane Diop, ah ñu jàpp si combat yi, waa Cité Sonatel, waa Asecna, bàyyiwuma kenn, waa benn barak, sama coach yi ñoom Moustapha Diatta, Ala Jiré, ah Père Faye. Di ñaanal Garga combat bi mu jëm, yàlla na ko yàlla may ndam, ak gas sama doom day, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal gaa yëpp, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, ñoom Pape Maguette sama booy, ñooñu idée aw ma seen fay, barki Seydina Mohamed. Seen dërëm ak seen i ñaar dërëm la ñuy boole, billaahi wallaahi tallaahi. Sama booy garage bi yëpp aw ma seen fay, waa Asecna tamit aw ma seen fay, ñëpp dañuy jël seen xaalis di def si man, kon aw ma seen fay. Affaire bi Asecna la, Cité Sonatel, benn baraak, yëmbal gi yëpp tout. Waaw, di sant gaa yëpp, di gërëm gaa yëpp, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax ak sama papa, maa leen di sant bu baax a baax, di sant Awa Bey, Alima, Anta Sall, Anta Bey, ñëpp tout, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di wax ni waa plan bi, Alima lii moo ko moom, waa plan bi wax leen waaw, bii passé neex na, jàll na, nañ ñëw doolewaat ko, waa plan bi laa koy jox. Ñoom ñooy préparé toog yi, ñooy defar toog yi, ñooy defar lépp, lépp si ñoom lay doon. As ak Cheikh Ndiaye, ah awma seen fay, ah waa bitig ba ñëpp, bàyyiwuma kenn, tout su ma limee damay juum. Si Sonatel Aseg naa dam ñëpp tout, bàyyiwuma kenn. Ñoom Buna, ñoom Pape Bey, ah, aw ma seen fay, ñoom Sarr Canaba borom wilaya, ah, aw kama tout gaa yëpp maa ngi siyaar ñëpp, di bëgge ñëpp, di wax ni waaw, ca kaw ca kanam. Waaw, di ko wax na dëggal boppam. Loolu daal laa koy wax, na dëggal boppam. Su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Aca pick up.